Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Ngi lay ziar, mën nga présenté wu.
Modou Mamoun Gadiaga, président commission logistique Touba ca Kanam.
Sëñ Modou Mamoun, tey jii Touba ca Kanam woote nañ bis bu am solo di waajal liggéey bu am solo muy assainir Touba. Ngeen yore lépp lu jëm ci wàllu logistique. Liggéey bu am solo boobu, naka ngeen ko doon saytoo ba tey jii ngeen am ci résultat bi?
Waaw, ñoo ngi lay nuyu, monsieur Faye, di la ziar, di nuyu seen organe, di leen sant ci teewaay bi ngeen xam nga teew ngeen ko fii tey ci liggéey bi ñuy liggéeyal sëñ Bamba. Xam nga, logistique ma buñ ko waxee mooy lépp loo xam ne dafa jëm ci matériel u Touba ca Kanam. Matériel boobu nag mooy def liggéey bi. Alors pour ñu acquérir loolu, li ñu njëkk a def mooy dañu xool li nga xam ne mooy besoin yi, ñu def expression en besoin. Bi ñu defee expression en besoin bi, ñu listé ko, li ñu mën a acquérir ñu acquérir ko, li ñu mënta acquérir mooy li ñu def nii, tàllal sunuy loxo mbokku taalibe yi. Macha Allah, dimbale nañ ñu nag, jàppale nañ ñu ci matériel roulant, et ce matériel roulant bi ñu jàppale, jàppale nañ ñu ci li ñuy wax machine chargeuse, niveleuse, tractopelle, jàppale nañ ñu aussi ci ay compacteur. Alors fekk na nag Touba ci Kanam am aussi ses chargeuses, ndax am nañ ñaar. Benn bi ñoo ko jënd bu bees tàq, mais benn bi aussi CCBM moo ñu ko jox addiya bu bees tàq. Am nañ hydrocureur boo xam ne dafay curer ay canaux, mais aussi dafay def vidange de fosse. Yooyu yëpp bi ñu ko jëlee nag, ñu boole ko, ñu fas yéene ànd ci liggéey bi ngir mën a liggéey liggéey bi.
Mu mel ni kon Touba ca Kanam, liñ doon sëntu ci liggéey bi am na lu ko kowee seen njort.
Waaw, xam nga, Serigne Touba moom, boo ko dee liggéeyal te dëggu, moom ci boppam moo lay gàttandul boppam ànd ak yow. Loolu la ñu sëriñ bi def, daf ñoo gàttandu ànd ak ñun. Gëm nañ ne liggéey bi sëñ Bamba nangu na ko. Loolu moo tax liñ biñ ko wootee, gëm nañ ne taalibe yi sëñ Bamba yi nañ ñu fekk si. Moo tax sunu njort dañuy yaakaar ne sax du amagu état atteindre guñu fañ ñu war a egg, waaye nag ñoo ngi ciy gën a rafet njort, incha Allah, en tant que ay taalibe sëñ Bamba.
Boo doon sant wala ngay lancer message wala soññe ci ñi nga xam ne ni ñooy mbokki taalibe yi contribuer ak ñi bëgg a contribuer, lan nga leen di wax?
Touba ca Kanam ca kanam, te ngir mu dem ci kanam, ndun mbokk taalibe yi ñooy àndandoo yóbbu ko ca kanam. Nañ maase àndandoo jàpp ci liggéey bi te xam ne dañuy liggéey pour le développement social et économique de la ville de Touba, te loolu dafay jëm ci biir Touba, jëm ci niti Touba. Kon ñoo ngi leen di tàllal suñu seeni loxo, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne liggéey bi mi ngi nii, yéen rek ko moom. Seeni 200 mu moom ci wàllu boppam moo def luñ fi mën a def. 200 yooyu ñoo def poste de santé yi, ñoo def daara yi, ñoo def adduction d'eau bi, ñoo def lépp loo xam ne ñu ngi koy def ba ci assainissement bi. Lépp luñ fi daj rek yéen la. Ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm.
Question bi ñuy mujjee mooy ci wàllum matériel logistique bi. Ni nga ko waxee, gis nañ ci seen affiche yi am na ci ñoo xam ne ni sax mën nañ ne bon, bokkuñu ci yoon wi, gis nañ ñu def seen contribution, able nañ wala ñu maye. Loolu itam lan nga leen di wax ci côté boobu, loo ciy leerale?
Ma man nga répété waat question bi ndax dëgg.
Maanaam ci wàllum collecte logistique yi ak fonds yeeg yooyu, gis nañu ñoo xam ne nii xëy na weneen yoon lañ bokk, waaye gis nañ seen apport ci Touba ci Kanam, moo xam dañoo able wala dañoo maye wala ñu def leen. Loolu itam loolu ciy leeral ñi nga xam ne contribuer nañ alors que sax bokkuñu ci yoon bi.
Man damaa jàpp ne ci yoon wi lañ bokk. Pourquoi? Parce que mouridisme n'est rien d'autre que l'islam. Serigne Touba dafa doon jullit ba pare tegu ci yoonu njullit gi, jaaree ci li nga xam ne moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Ñun ñëpp benn lañ, murid bi, tijaan bi, xaadir bi, ñun ñëpp benn lañ, ñoo bokk di liggéey ci liggéey bi. Tey bu subaa su fekkoon ne ñooñu bokkuñ ci yoon wi, dañoo def nangam ca kanam di liggéey tey woote, nun waa Touba ca Kanam danañ dem fekk si leen. Kon liggéey bi benn la, nous sommes un, indivisible, ndax ñoo bokk l'islam bi.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.